Quench 2 ak Dumbul.
Ndeysaan.
Ndeysaan, ñaari xale yaa ngi noonu.
Dañu ànd rek ak Matu.
Maa ngi nuyu bu baax ki nga xamante ne mooy Iba Kane. Quench 2 ak Dumbul, ñaari xale yi jàppante nañu waaye dañoo tolloo doole. Lii mooy làmb. Làmb dama koy bëgg lu mel nii, ñaari xale yi tolloo doole nga xam ne suñu jàppante. Quench 2 ak Dumbul, Quench 2 ak Dumbul, ñaari xale yi ñu ngay door ci suuf ku nekk. Quench 2 ak Dumbul, Quench 2 ak Dumbul, xëcc na ko mu rëbb ci suuf, xëcc na ko mu rëbb ci suuf, mu daal di jógaat. Laa ilaaha illallaah, xale ba lan lay def nii? Oxo, attention, caxabal ba ñorul. Loolu nga bëgg a caxabal dafa sori, caxabal ba dafa sori, day génn saako yi, mu ngi koy xëccaat. Oh, xale ba génn na saako yi, mu daal di bañ. Laa ilaaha illallaah, Quench 2, Dumbul. Oh, attention, hee, mais Dumbul fi ñu ko jàppoon daa baax, moo tax mu daw génn saako yi. Ña ngay tekki téere yi, sëriñ ba la ngay am lay, mbaa sëriñ ba du am lay. Hee, sëriñ ba dina am lay, dina ko ne téere yi nga tekkee tax nga daanu. Waaye Quench 2 ma ngay tekki tekkalaat sengoor bi. Cay xale bi bu ko toppatoo mu doon champion, ndax jàmbaar la ci biir jàmbaar. Am na benn avertissement boo koy Dumbul. Oh, ma nga dem ardo, ardo, xale ba dem na ardo, dóor yaa metti, dem na ardo, dem na ardo, ndeysaan. Waaye Quench ngi noonu la tekki tekkaaral di ko xaar, dem na ardo. Waaye ñu ngi nuyu Iba Kane bu baax a baax a baax, Iba Kane TV.
Mais Matu.
Iba Kane di wax ni daanaka ñu ngi ci dernière saison bi tey, Badiane di tëj saison am. Di ko ñaanal bu baax a baax a baax a baax, ndax Badiane bi mu ñëwee ci làmb ba tey dafa yokk rek waaye wàññiwul.
Dëgg la.
Muy xale nag, nekk tailleur bu mag, bu ko neexoon yem ci tailleur, waaye def ko, dafa ñëw jël alalam investir ko ci làmb, di jàppale waa làmb. Kon ñu mel ni Badiane nañ leen jàppale bu baax a baax a baax a baax, na sponsor yi gën a ñëw, di gën a dolleeku, ndax bii mooy tëj saison, di ko ñaan mu tëj ko ak jàmm, mu ubbiwaat ko ak jàmm ak salaam, ndax saison bi yàggul, un mois kese la. Waaye suba incha Allah dinañ ñëw ci Ibulaay, combat yi doy waar, drapeau Papa Sow. Drapeau Papa Sow nag moo ma ci gën a ñor, ndax biñ ko bi mu nekkee ci làmb ba tey dafa yokk. Papa Sow déggoo ko ci kalan, déggoo ko ci xuloo, déggoo ko ci xeex. Kon na ñëpp ñëw, képp koo xamante ne mbër nga di takk ngeem, ñëwal nga jàppale ki nga xamante ne mooy Papa Sow ci drapeau bi.
Mais kan mooy Matu d'abord?
Waaw, Matoo ngi nii rek, benn xale la rek. Man dama jàppee sama bopp Aline Sitoé Diatta, ndax joolaa si nday, joolaa si baay. Dama jàppee sama bopp Aline Sitoé Diatta. Te jàmbaari jàmbaar yaa ngi nii toog, ragaluma dara. Di góorgóorlu nag, di ñafeel sama bopp. Ayca, ñu delluwaat ci combat bi.
Après nañ ñëwaat ci moom ak waxtaan.
Ayca, combat baa ngi noonu.
En live.
Combat baa ngi noonu. Ginnaaw bi Dumbul demee Ardo daal di ñëwaat. Ayca, ñu ngi noonu, ma ngay xeex. Laa ilaaha illallaah, daje nañ ñoom ñaar ci biir. Ña nga noonu, door na ko. Door na ko, da ko door, mu yaakaar ne day fayu, mu daal di koy jàpp. Jàppante waat na, ñu ne tekk tekkaaral. Quench 2, loxo Dumbul bi la jàpp, loxo bi mu jàpp nag da koy empêcher, du mun a def dara. Quench ak Dumbul, Quench ak Dumbul. Quench moo ngembul rose bi, Dumbul ngemboo ngembul vax bi. Quench ak Dumbul ba tey, Quench ak Dumbul, Quench ak Dumbul, Quench ak Dumbul, ñaari xale yaa ngi noonu. Quench ak Dumbul, ay ànd na moom, daan na ko, daan na ko, ndeysaan, laa ilaaha illallaah, xale ba daan na. Oh, daan na ko, xale daan jël la, daan na ko, laa ilaaha illallaah, xale baa ngi noonu. Oh, muy noonu ndeysaan, moom ak courtier bi mu fi mujjee, kiñ ko jox mat na ko ñaar, mu ñëw moo xeex moo daanu, waaye kenn du Quench 2 ndeysaan. Oh, xale baa ngi noonu, Quench 2 ngi noonu, Quench 2 ngi noonu ndeysaan, muy noonu, xale baa ngi noonu. Oh, mais na ko lam bàyyi xel, ndax day xale bu doy waar. Premier combat bi kiñ ko joxoon mat na ko ñaar, waaye boo xoolee combat boobu moom moo attaqué, moo def action yëpp ba daanu. Kon nañ ko bàyyi xel, mu ngi bàyyee ko écurie Mansour Mbaye.
Mais kan mooy Matu?
Waaw, Matu ngi nii rek. Benn xale jàmbaar rek. Bu bëgg boppam, gëm boppam, doxul ci daraay caaxaan, doxul ci daraay ñàkk fayda, gëm sama bopp.
Boppa tax Iba Kane ma ubbi sama site bopp, dajale samay fukk, samay 20 ba jënd sama bopp caméra bi nga xamante ne maa ko moomal sama bopp.
Waaw. Waaw. Aha. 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 Ndeysaan.
Te ñaanu ma ko ma Samba, ñaanu ma ko ma Demba.
Aha. Dëgg la.
Di sant Yàlla nag bu baax a baax a baax. Lii lépp sama yaay la, dama koy sant bu baax a baax a baax a baax a baax, ndax moom jàmbaar la.
Aha. Ndeysaan. Aha. Waaw.
Soo ko xoolee chaque été ma nga ca États-Unis serré ceinture am di daw ci digg bi été bi daal.
Aha. Waaw.
Mais maa ngi koy sant bu baax a baax a baax, di sant.
Mais Matu, lu tax demoo football, lu tax demoo basket, lu tax demoo handball, lu tax demoo athlétisme, nga ñëw choisir làmb?
Lamb dafa fekk bi may nekk xale ba tey dama ko bëgg, ndax damaa yaroo parcelle, màggee parcelle.
Waaw. Waaw. Ndeysaan.
Avant may dugg si métier bi, Modou Lo moo nekkoon sama mbër.
Waaw. Kan?
Modou Lo moo nekkoon sama mbër.
Modou Lo. Ndeysaan.
Waaye léegi moom xale yu ndaw yi lay faral.
Ah. Ah. Mooy faral.
Waaye xoolal Idi, demal ci Idi ay ca Quench.
Aha. Ndeysaan. Mais nan nga yan difficulté ngay rencontrer?
Waaw, amul leneen, amul leneen.
Ndeysaan. Ndeysaan Quench sa ngoog.
Kon si maa ngi lay ziar.
Kii la Matu doon rapporté.
Ba yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax.
Mais tey lan nga bëree?
Tey dama bëre loo xamante ne nii maa ñëw kiriku yem ma. War ñaa ñoom maaji góor kumba Sëriñ Bamba lañ maa yem. Waa bun dañ maa bëgg bari Sëriñ Bamba. Maa ngi sant waa Los nag.
Mais dañu gis nga bala ngaa sant da nga ko yóbbu ardo mu ñëw nga delloowaat buum ca boy boy ga.
Waaw, damaa ñëw juum. Billaahi damaa ñëw juum. Mais billaahi walaay taalaay li si kanam raw li bët. Nañ fi Yàlla bàyyi rek. Maa ngi sant waa Los nag. Waa Arabi, waa Sare, waa Bun. Genn Fatma.
Bi mooy sa ñaata combat?
Bi mooy sama deuxième combat.
Mooy sa deuxième combat.
Deuxième combat. Maa ngi sant Yàlla bu baax nag. Maa ngi sant, waaw, maa ngi sant sama yaay.
Benn victoire ak benn défaite.
Sama ñoom mag, ñoom Guèye, ñoom Fadou Guèye, ñoom Asial, ñoom Fam. Sant waaw. Wax na ma loo xamante ne nii garaaw, waaw.
Quench lan la la wax bi ngay ñëw?
Wax na ma. Non, dana ma jël sa temps rek. Waaw, dana ma jël sa temps nga bëre.
Yaag moom lu ngeen bokk?
Non, dama juddoo Caaray. Yaroo Buun, màggee Bargny. Bargny laa jàngee bëre quoi. Mais Kirikou maa ngi sant bu baax.
Mais da ngaa nuroo Quench.
Ak biiw. Waaw, Yàlla xëy def. Ba sëñ Bamba Kirikou ak biiw.
Est-ce que mën a bëre bi ci moom mi ngi ci yow?
Loolu la ñuy sant Yàlla rek. Sëñ Bamba. Tey daan rek moom war. Dafa Buun. Ñoo def lu sori si man. Sëñ Bamba bilaay. Buun mbedd fa bàyyi ma kenn. Teen ba genn fan bàyyi ma kenn ba sëñ Bamba. Pour na jàmbaar ak valeur yi na maa ngi sant bu baax ak ñoom Petit Ñaa.
Léegi fan nga jëm koo soxla?
Nañ ma jox genn daaru.
Kan?
Genn daaru.
Gaynde daaru benn.
Parce que Sëriñ Bamba moo daan. Bilaay.
Gaynde mooy buuru àll bi de.
Parce que borom daal mu jox ma daan.
Ah,
Maa ngi tax bëre fuuf. Bilaahi. Ma leen fi Yàlla bàyyi nag.
jaajëf.
Bilaahi.
Ay ca mbër.
Waaw, Petit Ñaa nag maa ngi sant Petit Ñaa.
Babacar a ngoog.
Petit Ñaa maa ngi sant bu baax.
Jaajëf.
Mais Babacar lan ngay wax si Matu mii?
Waaw, mais waaw, mais Matu
Ban témoignage ngay def si Matu mii?
su ma doon def portrait ci moom, dama naan une grande diva, la dame de fer, la battante, jàmbaari fàkk tëdd, jigéen ju mën góor.
Waaw. Aha. Ndeysaan. Aha. Ndeysaan. Ndeysaan.
Xam nga ñun mel milieu bii ñu nekk, c'est pas évident, yombul.
Aha.
Booy xool ñi ci nekk ñi ci ëpp ay góor lañu, te góor ñi sax day metti ci ñoom. Waxuma laa boo nekkee jigéen ba pare di ko jaayante. Kon Matu, mention spéciale à moom.
Ndeysaan.
Jàmbaar la, guerrière la, te day dem ba jeex.
Aha.
Moo morom mi jigéenam ñi nekk ci milieu bi yëpp ay jàmbaar yi fàkk tëdd lañ.
Jërëjëf.
Grand Iba, lamb jigéen ju ci nekk jàmbaar nga.
Ah. Aha. Jàmbaar.
Su ma ñëwul ba yaa dina ma rey ma daw.
Mais booy nuyu naa la.
Aja Tos, fay naa la.
Lan ngay wax si Matu bi, ban témoignage ngay def si Matu?
Nee naa la jigéen ñu jàmbaare ngi nii, jigéen ñu mun góor, teel a xëy guddee wàcc la xam.
Aha. Aha. Ndeysaan.
Dañ koy ñaanal gudd fan, di ko ñaanal wér. Lépp lu nga xam ne bëgg na ko ci liggéeyam bi rek, Yàlla suñu borom taxawu ko mu réussir si total nag.
Jërëjëf. Mais lii lan la lay def?
Fi mu nekk nii maa ngi am sax boule de chair, ndax Mbaye Babacar dafa baax rek di wax.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Ñoom ñëpp fii laa leen fekk topp seen ginnaaw nag, ndax man su ma ñëwee ci réew wala ma ñëw ci milieu lamb, damay jël ci Mbaye Babacar, jël ci Iba Kane, jël ci Modou Anta, jël ci Lamine Lutte TV, jël ci Pël, jël ci Fatma Dia.
Waaw.
Ku ci nekk damay jël sa wax ma dajale ko. Su may def dara man ñoom laay toppandoo, du ma toppandoo kenn, parce que ñoom dañoo ñëw fekk leen ci làmb ji.
Ndeysaan. Aha.
Kon ñun seen ginnaaw rek la ñuy topp, duñu mës a nekk seen kanam, seen ginnaaw la ñuy mës a nekk.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Loolu duñu mës a nekk seen. Kontaan naa nag.
Mais di nga rencontrer ay difficultés yow góor ñi de, dina am ay friction parfois de, parfois benn Iba Kane ñëw buux la.
Waaw. Ndax boo xoolee des fois sax dañuy naan damaa réew, mais réew ma, bañkat laa, dama nekk bañkat.
Aha. Ndeysaan.
Làkkat boo gis day nekk bañkat, man dama nekk bañkat.
Aha.
Bugguma ku ma yab, bugguma ay tàppante, bugguma ko, bugguma yu ñàkk fayda daal, bugguma loolu.
Aha. Dëgg la.
Moo tax des fois dinañ jànkoonteel, mais nit ama sa caractère, am sa fula, am sa fayda.
Aha. Dëgg la.
Ku xool sa kanam du la yab. Mais nañ am suñu caractère bu baax a baax a baax. Ñun jigéen ñi nga xam ne ñoo nekk ci làmb ji, nañ suñu am suñu caractère, am fulla, am fayda, ndax liggéey moo ñu tax a jóg. Gis nga, seul le travail paye. Ku liggéey fayeeku, ku liggéeyul doo fayeeku dara. Làmb am nañu fi def ay fukki at, kenn xamu leen. Man boo xoolee, tuddee nañ ma fi drapeau, te sama deuxième édition mi ngi waajaat léegi. Ouzin mi ngi ma koy wax, mi ngi ma naan mbaa yaa ngi préparé deuxième édition bi. Ma ne Ouzin kañ la? Mu ne ma novembre incha Allah. Kon ku liggéey rek fayeeku, ku liggéey doo fayeeku.
Mais tentation yi dina bëri de, ñoom Iba Kane dina ci ñëw di wut fii, ñoom ma Samba, ñoom ma Demba, loolu naka koy dundee?
Waaw, man moom Yàlla nag am na koo xamante ne Yàlla kenn rek la ma booleel.
Waaw, ndeysaan.
Ma koy nuyu au passage bu baax a baax, mu comprendre ma lool. Fiir na nag, mais comprendre na ma lool lool lool. Su ma waxee ma ne ko man làmb fulla ak fayda moo ma ci bu doon ñàkk fayda damay toog suñu kër. Mais comprendre na ma lool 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 lool. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax au passage. Bàyyi ma def ci kor ci.
Mais sa yaay nan la ñu dundee lii? Bu lay gis ci milieu bi nii, sa yaay, sa papa, say frère.
Bëgguñu Au début ma bëgguñu woon. Surtout sama yaay bëgguloon. Moom bu sañoon damay tukki, moom bu sañoon damay tukki. Mais man lamb moo nekk loo xamante ni bëggal xaw ma lan la. Nee na ma ñëwal nga bàyyi lamb ma paase la nga dem États-Unis, ma bañ. Parce que actuellement sax moom mii nekku fi, mi ngi États-Unis. Mais man maa bëgg lamb, xaw ma lan la. Moo dafa ne ci man, dama ko bëgg lool lool lool, xaw ma daal looloo tax. Mais man des fois nag ma jànkonteel ci lu méttee métti métti, mais damay xam ni bis bu ma toogee ubbi sama studio su may nettali, nit ñi dinañ ne kon lii mérité na ko.
Mais jël bi mu ngi dox.
Waaw, ñu ngi góorgóorlu. Waaw, ñu ngi góorgóorlu daal, parce que nit ñi ñu ngi koy commencé ràññee. Te ñu ngi koy commencé xam ndànk-ndànk. Waaw, ndax am na ñu may woo, ñu ngi ma naan yaa ngi def liggéey bu excellent. Mais defaguma dara. Pour man defaguma dara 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 dara. Bëgg naa ko gis sama critique, woo ma ne ma Matu tey nii nga doxalee, nii nga doxalee baaxul. Parce que li ñu may critiquer man moo mooy sama avancement. Mais dañ ma naan yaa man, yaa man, mënaguma dara, defaguma fi dara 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 dara.
Mais man kontaan naa.
Maa la gën a kontaan.
Kontaan naa bu baax.
Billaay maa la gën a kontaan.
Boo gisee ma tàllal la sama micro, damay ubbi sama bët di xool. Depuis bi nga duggee ba fii maa ngi lay xool, maa ngi lay observé, maa ngi lay supervisé, te gis naa fi nga teg sa tànk foofu la. Ñëpp la naw.
Ñu ngi seen i ginnaaw.
Eh Jules Balde, lan ngay wax si jigéen bi, say jigéen bi ñu jox parole bi Jules Balde?
Waaw.
Matu bi lan ngay wax si moom?
Ñu ne xale bu baax la, yaru na, xam na papaam, xam na nijaayam. Village bi muy def moom wane na si yar ak teggin, yaru. Yàlla na ko Yàlla dimbal rek, lim si bëgg Yàlla defal ko ko. Si barke Sëñ Fall.
Lan ngay wax si Matu mi toog?
Ah.
Lan ngay wax si moom?
Non, moom kay macha Allah.
Macha Allah.
Kii kay tabaarakalla. Doon na xam naa ni métier mu ngi koy def nu mu ko waree.
Jaajëf.
Te wax dëgg Yàlla, loo liñ koy sant rek moom lay def. Te kontaan nañu ci moom. Te bis sunu bis bii, sunu bis bi tey bëgg nañu mu teeru tey. Waaye doon na journaliste bi nga xam ne ku set loxo la, ku mën liggéeyam la, te naka ñëpp a jàppale. Te wax dëgg Yàlla, lu ñu soxla ci làmb ji, yow nag, yow moom kenn du la waxaale.
Moom mooy international.
Yow moom wax dëgg Yàlla international moom bu ñu waxee weesu nga ko. Waaye nag ñu ngi lay jërëjëfee nag, merci beaucoup.
Lan ngay wax si Matu, ban témoignage ngay def si Matu?
Macha Allah, Alaaji Iba Kane, ginnaaw ba ñu la nuyoo, ziar la, di rafetlu bu baax a baax sa liggéey. Macha Allah, Matu jigéen joo xamante ni macha Allah jigéen ju mën góor la, jigéen goo xamante ni yaakaar naa ci milieu lamb laa ko fekk, mais ma fekk ko ci muy def liggéey bu ama am solo, muy jigéen nekk jàmbaar. Di koy ñaanal rek Yàlla defal ko jàmm ak sutura ak teranga ba lépp li nga xamante ni bébét na ko, suñu borom defal ko ko. Seenam bi nga xamante ne mooy Jël bi TV, Yàlla na dem ca kaw ca kanam.
Amiin.
Ba bokk ci seen yi nga xamante ni moom la ñuy tudd.
Amiin.
Ayca.
Mais Matu, looy tàggatoo? Kontaan naa trop. Lan ngay tàggatoo ak waa Jël bi?
Maa la gën a kontaan, maa la gën a kontaan di wax waa CNG, man mbëri ndaw yi laay kaasa chaque jour. Iba kase bi laa bëgg 100 000 yi. Laa bëgg waa CNG wax promoteur yi nañ bàyyi kase 100 000 yi ñuy fay mbëri yi. Kase bi nay commencé 150 000.
Jëm kaw.
Ndax des fois nga fay mbër 100 000, wër na Yàlla mu jaay la 300 000, jaay la 400 000. Kase bi nañ ko yokk, loolu rek laay ñaan promoteur yi. Mbëri ndaw yi nañ yokk kase bi, commencé ko 150 000 jëm kaw. Loolu kese.
Kontaan naa.
Waaye kenn du yow.
Jël bi ci kaw.
Waaw.
Ca kanam.
Ñëpp ca kaw.
Gars yi abonné leen en masse ci Jël bi. Kii mooy doxal Jël bi. Chaque matin bu ma yeewoo moom laa koy maa koy seetaan.
Ay ca jaajëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf.